Auzu billahi min asheytaan irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Wa sallallahu wa sallama ala ashrafi almursalin sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi ajmain. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokk yi seetaan seen télévision Touba Média, njëkkaat nañ ak yéen ci benn ci jataay yi seen émission bi ñu tuddee Min Nuuril Wahyi. Jataayu tey bi incha allah ñu fas yéene koo seq ak sunu mbokk Sëriñ Cheikhouna Mbacké, Sëriñ Cheikhouna Lo Ngabou, muy gëstukat di jàngalekatu diine, di ku ñu xam itam ci yëngoom yëpp mu def ko rek ci sàmm xam-xamu diine ak jotali ko ci anam ba mu gën a rafete, ci moo xam bind ak jàngale ak ubbee ci ak jataay teew ci jataay yi mel nii. Ñu war a waxtaan itam ci tomb bu am solo ci dund gi ba léegi rek delloo ko ci alquran, ndax xam ngeen émission bii ñuy tuddee Min Nuuril Wahyi moom looloo ko tax a jóg, mooy li ñuy tuddee dëggu. Dëggu nag di ponk bu am solo ci dundu jullit. Ñu war jamono ju ci nekk di ci dellu, di ci critiquer suñu bopp, di natt suñu dund ba xam ni ngi ndax ñi ngi foofa wala déet, ndax bokk na ci li nga xam ni mën nañoo tax a mucc bu ëllëgee, mën nañoo tax a am ak ragal Yàlla. Sëriñ Cheikhouna Lo, ñu bàyyi la nga nuyoo ak mbokk yi, mbokki téléspectateurs yi ñu bàyyi xel, ñu del si incha allahu ci aay yi nga xam ni tey moom la ñu jukkee ci alquran, ca baat boobu rot ci ñu fas yéene ci bokk jataay bi ngir faram fàcce ci lu ñu mën a amal njëriñ. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نحمد الله ونستغفره ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. فمن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ونصلي ونسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وخديمه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf sëriñ Cheikhouna. Sunu borom tabaraka wa taala wax na ci alquran ci suratul Ahzab: min almuminina rijalun sadaqu ma aahadu llaha alayhi fa minhum man qada nahbahu wa minhum man yantazir wa ma baddalu tabdila. Niki noonu itam ci aaya yu baree bari baatu dëgg boobu wàcc na fa, lu mel ni ci ayat yu mel ni yi di ñëw suñu borom wax ci suratul Baqara ni: laysa al birra an tuwallu wujuhakum qibala al mashriqi wal maghrib walakin al birra man amana billahi wal yawmi al axiri wal malaikati wal kitab wannabiyina wa aata al maala ala xubbihi dawi al qurba wal yataama wal masakina wabna sabili wassaa'ilina wa fi riqaabi wa aqaama alsalata wa aata alzakata walmuufuuna bi ahdihim iza caahadu wassaabirina fi lbasaai waddarraai wa xiina albaas ulaika alladina sadaqu wa ulaika humul muttaquun. Foofu itam ulaika alladina sadaqu wàcc na fi. Ci beneen aaya itam ci alquran lu mel ni bismillahi irrahmani irrahim, alif lam mim, axasiba annaasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanuun wa laqad fatanna alladina min qablihim fala yaclamanna allahu alladina sadaqu wala yaclamanna alkadibin. Kon ci aaya yu baree bari ci alquran ci maratib yu wute sunu borom tabaraka wa taala wàcce na fa, tudd na fa baatub sadaqu. Kon baatub sadaqu wala dëggal wala baatub dëggu rek li ñuy wax dëggu wala jëf jooju, jëfu dëggu dafa mel ni lu am solo la ci dundu jullit bi, lu am solo la ci lislaam, ba tax suñu borom tudd ko ci maratib yi yépp. Tudd gi itam kon di war wane ni jullit bi war na ca dellu ngir fexe dundam mu di ko méngale ak loolu suñu borom bëgg. Waaye laata ñu dugg ci biir di xóotal, ginnaaw waxtu wi dafa gàtt ci émission bi ñu nekk muy Nuurul Wahyi, sama laaj bu njëkk mooy lan mooy wàccuwaayu dëggu ci diine ji ñu nekk mooy lislaam?
Jërëjëf Cheikh Yaqub. Dëggu ni nga ko waxee ci aaya bi nu tudd, te aaya bi di aaya boo xam ne làmboo na la Sayyidina Jibril alayhi salaatu wasalaam doon jàngale si, te moo di al iman wal islaam wal ihsaan. Yooyu yëpp boo koy xool da nga koy fekk ci biir laaya ji. Ngëm Yàlla yañ ca war a gëm yëpp, muy bis penc baak Téere yaak yonent yaak dogal yeeg yépp, ak julli ak jëf yu baax yépp, ak di joxe ngir Yàlla. Te loolu ni nga ko waxee ci introduction bi, dafa di ñetti was yoo xam ne dëxalante daf ko am, muy dëxalante boo xam ne sa diggante la yow ak sa bopp, ak dëxalante boo xam ne sa diggante la ak sa boroom, ak dëxalante boo xam ne sa diggante la ak sa moroom wala sa mbokk. Bu ñu nee sa mbokk nag, dafay dugg ci lépp loo xam ne loo bokkal dënd bi lay doon, moo xam lu ñuy gis la wala lu ñu gisut la. Loolu nag dëggu ci dafay doon lu jaadu, doon itam lu war. Dëggu ci sa diggante ak sa bopp, dëggu ci sa diggante ak say mbokk, dana ca bokk li mujj ci aaya bi, muy di joxe alal te fekk li ngay joxe yaa ngi ko bëggee ni ko ki nga koy jox bëgge, wala sax sa bëgg raw ci, waaye nga joxe ko ngir ithaar wa tadxiya.
Foofu fi mu waxee ne wa aatal maala ala
xubbi, waaw. Foofu nag joxe boobu li ci ëpp mën nañoo wax ne ngir Yàlla lay doon, lu dëgg itam lay doon, ndax mënoon nga ko jariñoo, bëggoon nga koo jariñoo, waaye léeg-léeg it ay sew-sew am fi, nit def ko ngir wut ciw tagg wala ngir lu ñuy dégg, wala mu am ci jeneen jubluwaay boo xam ne du wut ne daf koo def ci lu dëggu rek wala ngir Yàlla kese.
Foofu sew-sew bu am solo nga tudd foofu. Dëggu ngir dëggu ak sa bopp. Dëggu ak sa bopp, xam nga da ngaa tudd fii ñetti mbir yoo xam ni benn bu ci nekk mën naa ni pierre angulaire la. Man nit ki ak boppam, nit ki ak boroomam, nit ki ak moroom mbindeefam. Ñetti diggante yooyu daanaka moo am. Nga wax ne li ci ëpp solo mooy digg nit ki dëggu ak boppam, ndax ki dëggu dëddu ak dëggu ak boppam mooy léegi am na jumtuwaay bu muy jëfandikoo boo xam ni dootu ko bu li fekk mi ngi koy jëfandikoo dootul mën a bañ a dëggu ak ci jëflanteem, moo xam day ci jëflanteem ak boroomam la wala jëflanteem ak moroomam, ndax nit ku ne sa bopp moo yaa gën a jege sa bopp. Kon nag kii rusa wax ab safaan, rusa def ab safaan, ndax boppam la ci rus, dëggu na moom ak boppam. Jàpp naa ne loolu lu sew sew bu am solo nga noonu ci it lu jar di taxaw la, que kenn ku ci nekk nga fexe ba sa bopp di sa contrôleur bu njëkk, di sa gendarme bi la gën a jege.
Loolu di lu am solo. Ba tey ci foofu, bëgg dara di ko joxe dafay dëggal ngëmu nit ki. Danañ ci mën a gisee ne kii kat li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ci ne kenn ci yéen duñ ko jàppe muy dëgg dëggi jullit li feek bëggalul mbokkam li muy bëggal boppam. Soo joxee nag li nga bëgg wala li nga gënoon a bëgg nga joxe ko, kon loolu dafay indi, dana doon firndey dëggu dana ca am. Beneen ba ca des mooy di muñ. Yooyu ci suuf nag mooy gën a tee indi dëggu ci nit ki, ndax foofu moom émotion lay àndal. Suñ ci nit ki dëggoo rek dañuy wax ne dëggu am na. Mooy lan? Mooy nit ku tiit. Kooku su ko defee ba pare, ànd akum xelam, ànd ak sago, muñ ko, maîtriser boppam, loolu dëggu rek moo koy mën a def ci nit.
Nekk ci jamonoy jafe-jafe.
Jafe-jafe, nekk jamonoy tartar, maîtriser ko, muñ ko te Yàlla rek tax, ak li la Yàlla digal.
Mooy li suñu Borom wax: saabirina fil ba'saa'i wa darraa'i wa xiinal ba's.
Waaw.
Nga xam ne nit ki mën naa nekk ci difficulté wala moment de panique, stress wala contrainte wala lu mu mën a doon rek, waaye teewul ba ci même sax moment boo xam ne peut-être mi ngi subir ay attaques, waaye teewul mu dëggu.
Mu dëggu. Loolu lépp dafay indi dëggu. Balaa yajee jeex nag, yooyu mu wax yépp ne ku def lii, ku def lii, ku def lii, ku def lii, mu tënk ko ci benn baat ne ulaika alladina sadaqu wa ulaika humul muttaqun.
Allah.
Li suñu boroom di sàkku ci jëf yépp mooy taqwa. Ba ci koor gi ñuy def sax, ca cat la dafa wax ne ngir Yàlla ngeen am ci ak ragal Yàlla. Kon ragal Yàlla dëgg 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 Daraja gi nga xam ne mooy tax nga mën caa àgg, kon ndekete dëggu lay doon. Ba mu jëlee yooyu yëpp da ko tënk def ko ci benn kees gu rafet muy sidq. Sidq googu nag moo lay eggale ci taqwa. Ci misaal, jox la, mi ngi mel ni nga yoroon say pièces yu bari, 5000 francs la wala 1000 francs la wala 10 000 francs. Ñu jox la pièce, jox nañ law juróom, jox law nit, jox la, jox la, jox la, jox la ba mu mat. Nga ñëw ñu ne la nag fii kat benn billet nga fiy dugal wala benn clé nga fiy dugal ngir mu mën laa ubbil bunt bi. Boo boolee yooyu, boo ko joxee ñu jox la sirru boobu fi nga koy roof ngir mu ubbi la taqwa. Kon sidqu lay tudd.
Torkal en tout cas fii de moom ci aaya bi daa mel ni bala ngaa yegg ci état bu ak taqwa, dangaa jaar ci état bu li ñuy tuddee as-sidq. Maanaam moom état bu dëggu ngay njëkk a def ba noppi laata ngay am ragal Yàlla. Màndargam dëggu wala garaatu dëggu ngay njëkk a takk avant ngay am garaatu ragal Yàlla.
Ragal Yàlla. Ci beneen misaal, buñ ne la lii kat ci waxinu jamono dañ koy ubbee ay xaraf muy benn code. Buñ la yónnee woon ci Western Union wala beneen, nañ ma baal ci publicité bi, wala ci ñoo xam ne dañuy jokkalante ay koppar yañ lay jox ne la moom ngay dugal, du ëpp du yees.
Code secret bi.
Code, waaw. Code boobu kon mën nañoo wax ne la koy dajale ba mu tudd code, sidqu lay tudd.
Subhanallah.
Maanaam dara du ci faussé.
Waaw.
Lu foo rek bokku ci. Boo ko wàññee bu ñëwee du dox, boo ko yokkee it boo ñëwee du dox. Kon sidqu moomu daal ci la lépp nekk.
Waaye est-ce que kon ku dëgguwul mën naa ragal Yàlla?
Mën naa ragal Yàlla, loolu day duñ ci jël risque ne mën na ko. Dafa fekk nag ne Yàlla, nit ñi dañuy ñàkk jom, waaye ñëpp a ko ragal, ndax ku ko ragalul ku ne sàkk na yoo ragal yu bari. Waaye ragal gi tax muy wax dëgg-dëgg doonul ragaluk di pat-pati wala di paniquer, waaye ragaluk di ko bàyyi xel, xam ne lii kat xel mi mu la jox nga jëfandikoo ko, lii dañ koy tere, lii dagan na, nga jaar ci digg bi jëfandikoo lii dagan, bàyyi liñ la tere, te bàyyi ko xel kese te jëfandikoo ko ci sam xel. Loolu mooy taqwa googu ñuy wax. Waaye doonut ragal goo xam ne day doonum tiit, wala ngay kat-kati, wala ngay làqatu, wala ngay def yu mel noonu. Déedéet, li mu bëgg mooy nga bàyyi lii ngir moom, nga def lii ngir moom. Te baatu dëgg boobu dafa di loo xam ne yonent yi alayhimu salaatu wassalaam, bu ñu leen di yónni, ñeenti jikko yi nga xam ne ñoom benn yonent mënu ko cee ñàkk, sidqu defe naa ne bu ci jiitu wutit bokk na ci biir, muy dëggu. Ndax dëggu mooy lan? Mooy lii aw kayit la, nga xool ko ni mu doone kayit, jàppe ko ni mu doonew kayit, bañ cee wax loo xam ne dana tax dana yàq lim doonoon, wala nga jàppee ko nu doonut ni mu doonoon. Lii daal kayit la, am aw kayit la, jàpp nga ne kayit la, xam nga ne kayit la, boo ko xoolee it muy kayit. Waaye lii kayit la, nga jël ne lii kat ay weer la, bokk koo tudde loola, bu boobaa ak nite sax da koy bañ. Ñàkk a dëggu ak nite sax bañ na ko.
Lu am solo. Léegi nag ak solo soosu mu am, jaadu na léeg-léeg, ndax ak ku mën a doon nag ci àdduna, boo ne ko nangam baax na, taggal ko ko nii nga ko taggee, nii nga taggee dëggu, nii nga ko fësale ci waxtaan wi, jar na ñu xam kon nga ni ko nag boo ni bëggee mel nag, boo bëggee bokk ci ñi melowoo ak dëggu, fii ngay jaar ba yegg fa. Suñu bëggee dëggu, ñun jullit ñi nan la ñuy def?
Buñ bëggee dëggu, dañuy xool rek ñi nga xam ne ñoom lañ ñu royloo. Ndax booy xool ci lislaam, ay yu bari indi nañ ne na ngeen roy Sayduna Ibrahim alayhi salaatu wassalaam. Sayduna Ibrahim alayhi salaam mi ngi ñaan suñu boroom naan ko waj'al lii lisaana sidqin aliyan, wala na mu ko waxee ca laaya ja, na nga ma may làmmiñ woo xam ne làmmiñ wu dëggu lay doon.
Ba mission wala message yi muy jàllale, dara du ci lënt, dara du itam du ci lëndëm. Bu ñu seetee fu jege muy Cheikh Ahmadou Bamba, am na fu mu koy ñaan ci ay béréb yu baree bari, radiyallahu anhu. Bi muy tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam, am na fu mu koy tagge, mu ne: madaxtu dha sidqi wa dhal amaana wa man lahu tabliigu wal fataana. Buñ demee ci feneen, muy ñaan moom Cheikh Ahmadul Xadim dëggu, di wax ne: asaluka sidqa maa al wafaa'i wa bilzuhuri xadmaha xafaa'i. Buñ demee feneen it, danañu fekk moom Cheikhul Xadim radiyallahu alayhi, ridwanullahi taala alayhi, waltaqini shirka maa nifaaqi wa habliya sidqa maa al wafaa'i, maa al wifaaqi. Muy ñaan suñu boroom mu may ko ak dëggu. Dëggu nag, nu ñuy def ba àgg ca moytu ko, mooy dañuy xam dëggu lan la ñu mën a jural, xam itam ñàkk dëggu lan la ñu mën a teg. Su ñu defee loolu, góorgóorlu ci, danañu gën a dëggu, dinañu gën a itam moytu ak ñàkk dëggu. Bokk na ci li nga xam ne nit ki da koy def léeg-léeg ngir ñàkk dëggu, daw lor wala xëcc njariñ.
Maanaam masalan da ngaa war a seede ci mbir, nga bëgg caa xëcc sa njariñ.
Sa njariñ.
Tax nga waxub safaan.
Waaw.
Moo xam tribunal la wala feneen ak feneen. Am na loo xam ni ci mbiru alal wala ci mbiru njariñu àdduna rek, moo xam ni kat boo ca seeree nii da nga ci am njariñ. Maanaam masalan mën ngaa gañe procès bi, ni ñu koy faral di waxee, mën ngaa gañe procès bi, léegi sa alal des ci sa loxo, wala alal ji ñu lay tuumaal ni yaa ko yor des sa loxo. Ca am nga itam, du ma wax sax foofu ay preuve, nañ ma baal baat bi muy wax, nga am ngay tappale yoo mën a dajale. Baat bi de xam naa ni soxorut ci wolof. Ay tappale yoo mën a dajale ba tax nga soppi ay aw nar dëgg, nga def ko ngir am njariñ loola.
Waaw.
Loolu ñàkk dëggu la ngir wut njariñ. Ñàkk dëggu ngir daw sa daw lor mooy comme ni nga ko waxee nii. Xam nga ni kat yow yaa def nangam, waaye boo seedee ni maa def nangam, mën naa am ñu teg ay daan ci kaw sa kaw. Su boobaa itam nag, jullit bi, wax dëgg Yàlla, li ko lislaam santoon mooy nit ki dëggu, donte que ni sax aw lor day wàcc ci kawam. Qulil xaqa walaw ala nafsik.
Waaw. Su ko defee, buñ xoolee ñaar ñi njëkk a jàppante ci àddina, diggante dëggu la woon ak ñàkk dëggu. Muy ñaari doomi aadama ye, ba kenn ka dëggoo, lu mu def ngir Yàlla suñu borom nangu ko, keneen ka ñàkk dëggu. Loolu metti ko, mais lam ko waroon a saafara mooy na dem fas yéene dëggu, waaye da caa dolli loo xam ne licc licc jëm ca dolli, gàddu na bakkan. Loolu nekk ci biiram, mu noppi yenu ko, muy coonab yaram, muy daw ak moom ci àll bi, gas ko ba sonn, mu gis Yàlla nam yebale woon baaxoñ ya, ba nam ko dence, ak lam koy nar a jural lépp ëllëg. Ndax dañuy gëm ne yëf yi kat yamut fii, nun dañ fay jaar rek di fi liggéey loo xam ne dañoo jëm ci dund gu sax bu ëllëgee. Loolu moo ñu fi indi, waaye lépp du fii. Ñàkk dëgg googu nag mooy tax lu ci bari ñu jàpp ne fii rek lépp fii rek la yem. Boo defee ay wuruj, ay tappale, ndax gañe procès, nekk ci dëgg moo ko gën. Gis nga mbokk ma ba mu koy wax.
Ci liñ àtte woon fii dañu ko àttewaat.
Waaw, dañ koy àttewaat fële. Mbokk ma moom dafay am satisfaction intérieure boo xam ne nit ki bi muy jël ngànnaay di ko ko dóor, nga ne ko: man de, boo yëkkatee ngànnaay di ma ko jëme, man du ma yëkkati mukk ngànnaay di la ko jëme.
Ci ñaari doomi Aadama.
Aadama ya.
Haabil ak Qaabil.
Qaabil. Kee Yàlla nangul na ko. Lu tax mu nangul ko? Mooy dafa dëggu ak boppam. Ndax xoolal, nit yor ngànnaay jëme la ko, nga wax ne du ma yëkkati ngànnaay jëme la ko, ak rey ni mu méttee, la nga waxoon nga def ko. Muñ na, mais ay dëggu na ak boppam.
Kee ñàkk dëggu ko ak boppam moo tax li xóor bu mu jógee dellu ci geneen ba fa mu àgg fépp comme ni ñu ko xamee. Kon ñàkk dëggu ak wax lu nekkut, li koy jural nit ki ñaare mooy xëcc njariñ wala daw ay lor. Waaye nag njariñ lam cay xëcc, loraange rek lay doon Bu ëllëgee.
bu ëllëgee.
Ci misaal, xoola rek, yow yoral sa benn xale rek fii, nga ñëw ne ko mu toj sab kaas, nëbb ko. Nga ñëw xool ko ne ko kan moo toj lii? Mu jaxasoo. Nga ne ko kan moo ko toj? Mu ne la man. Loo koy man, loo cay defaat?
Waaw.
Bu ëllëgee bul ko defaat nga koy wax. Waaye xoolal boo ko waxee mu leer la ne moo ko toj, wala am nga njort lu rafet ci ne moo ko toj.
Wala keneen ñëw
wala keneen ñëw sax seede ne moom la. Ba noppi mu lànk ne du moom. Xoolal foofu yow li ngay yëg ci sa biir.
Ñaari bari na xale bu def loolu ñu teg ko safaan, mooy ñu condamné ko. Duma ko wala yitt ko. Caw caw ko.
Lu mel noonu. Léegi lu mel noonu, bu xale bi dëgguwut, lam koy jural mooy gën a metti fuuf ci bu ne woon mën a wax la nga xam ne moom la def. Ñàkk dëggu nag ci ni muy feeñe mooy ci dëxalante. Bu dee sa bopp nag, moom dafay làmb la jàll, li teew ak la liy ñëw. Bu dee yeneen yi ci des nag, boobu sa diggante la ak sa bopp ak sa diggante ak sa borom. Ñàkk dëggu ci mbindeef yi nag dafay doon loo xam ne lu jàll lay doon li ci ëpp ak lu ñëwagut. Li jàll, su fekkente ne ci pas-pas la, ab dëxalante lay doon. Su fekkee ci ay wax lay doon, ay wax lay doon, muy nettali lu jàll. Su dee lii ci li ñëw lay doon, mooy matal dig ba na nga ko waxe woon. Su fekkee ne ci liy ñëw lay doon, mooy matal dig ba na nga ko waxe woon. Su ko defee, nit ki su dëgguwul, dana doon ab waxkatu lu dul dëgg.
Mbir mi am na ba noppi.
Waaw.
Ñu laaj ko, mu cee wut njariñ wala ci mooy dàq lor.
Waaw.
Mu seede lu am.
Maanaam Wax lu nekkut rek.
lu wuteeg la amoon. Wax lu am nekkut.
Waaw, loo xam ne nekkut. Beneen bi ci des, muy doon lu tudd wuruj. Muy lu mu waroon a def, defewu ko na mu ko waroon a defe, mu ñëw waxe ko neneen nu gën a nu wuuteeg noonu, waaye nu jekk la.
Ci li teew masalan léegi te bari na lu mu am ci jamono ji, ni nga ko waxee ni léegi. Nit da nga koy woo téléphone, ni ko foo nekk. Comme xam na ni moom gisoo ko rek, dootul sedd boppam, dootul sedd Yàlla. Rësatul boppam, rësatul Waaw.
comme jàpp na ne gisoo ko. Yaakaar na ne gisoo ko.
Yaakaar na ne gisoo ko.
Waaw.
Léegi dootul sedd boppam, dootul sedd boromam. Mu ne la maa ngi Ndakaaru. Fekk boobu mu ngi Touba.
Waaw.
Ndax xam na ne xaj na bu ne la maa ngi Touba, nga ne ko indil ma sama nangam ba ma la abaloon, wala nga ñëw ci wala yu mel noonu daal.
Waaw.
Kon loolu ci seede ñàkk seede lu amul la. Wax ab safaan la, lu sore ak dëggoo ci jamono ju teew.
Su ko defee wax lu nekkut dafay jur ak rambaaj. Rambaaj googu dafay indi ak mbañeel noonu.
Waaw, ñaari rambaajkat bu ne waxkatu safaan la.
Waaw, waxkatu safaan. Maanaam rambaaj buy dul wax lu dul dëgg moom amul. Bu agsee ci rambaaj gi it, la muy def mooy féewale. Féewale ga la muy jur mooy noonu. Te loolu li mu mën a jur, kenn xamul lu mën a toll.
Kenn xamul lu mën a toll. Dëgg la. Léegi bu ñu ñëwee ci sidq ci boppam, ban natiija la mën a am ci sunu dund? Ndax dëgg la, dëggu sunu diggante ak sunu borom baax na lool, bokk na ci sabab yi ñu jàpp ni bu ëllëgee danañu dugal aljana, danañu soril ab safaan. Waaye dund gi nii nag, ndax léeg-léeg da ngay dégg ñu naan la jullit ñi daal ñaare ku la ci wax rek mooy boo seetaat ko, jullit ñi la ñuy wax. Maanaam loolu moom dañ naan musiba la. Ne ba jullit ñi nga xam ni ñoom la seen diine ak seen téere bii ñu yaakaar muy alquran di jàngale dëgg, jàngale ak di ko faram-fàcce ci anam bu mel nii, suñu borom jox ko gëdd ji mu ko jox, jox ko wàccuwaay bi nga tudd fii nii léegi, tudd ko ci ay yu baree bare. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom ci boppam moom mooy as-sadiqul amin.
Yonent yi itam gis nga ko, Yuusuf Siddiq, Abu Bakar Siddiq, ñoom ñëpp kenn ku ci nekk sidq nga fexe woon ba wax nga ko sax. Lenn ci yi nga xam ne jàpp nañ ni jikko yi nga xam ne ab yonent mënu koo ñàkk ca la bokk. Ay amaana ak ay tabliix ak ay sidq ak ba pare nit ki nag wëlbatiku moom ci àdduna, daal ni yow li la booleeg diine ji mooy yonent yeeg téere yeeg yooyu yëpp, ca loolu lépp dëgg nga fa ni gàññ. Nga jël dëgg yow génne ko ci sa diine, génne ko ci sa dund. Ba léegi bu ñu qualifié nit ñi dafa dëggu sax, dañuy jàpp ne kon kooku du ab jullit. Da ngay dégg ñu naan suñu mbokki nangam yi ñoo ñu gën a dëggu léegi. Suñu ca ñooñu ñaare am na ci ñoo xam ne sax yaakaaruñu Yàlla wala gëmuñu Yàlla, àdduna rek lañ gëm, waaye pour seen intérêt yi àdduna tax na dañuy wax dëgg ngir garder seen intérêt yooyu. Moo xam ci wàllu yaxanal la, économie, commerce, nangam nangam, dañuy fexe bay wax dëgg pour bëgg ñu gagner confiance su client bi wala confiance su partenaire bi wala ki ñu seqal. Jullit bi moom dëgg-dëgg, lan la dëgg, wax dëgg ak def ko di jeexital ci dundam? Lu ndax loolu yaakaar naa ne jar na soññee ba tax nit ñi xente woo di wax dëgg.
Waaw, li muy jeexital mooy lenn rek, ndax ñun li ñu war a sàkku mooy àjjana joo xam ne dafay tàmbalee ci àddina, wéy wuti alaxira. Suñu Borom mi ngi wax ne: qaala Allahu haada yawma yanfau saadiqina sidquhum lahum jannatun tajri min tahtiha al anhaar xaalidina fiha radiya Allahu anhum wa radu anhu dalika al fawzu al azim. Bis ba nga xam ne ñi dëggu, dëgg rek moo leen fay jariñ. Yawma laa yanfau maalun wala banuun illa man ata Allaha bi qalbin salim. Ñëwal Yàlla wala dikk ci kanam Yàlla, ànd ak nit ñi ñu di leen atte, layoo bu mag boobu, ku fay dikk xol bu mucc ayib rek nga fa mën a yóbbaale. Xol bu mucc ayib nag nan la mën a développé woo? Ci dëgg rek ak dëggu ci la mën a développé woo. Bu ñuy xool foofu aaya ji ni mu toftaloo, dëggu lan moo ci topp? Fawz. Sëriñ Tuubaa mi ngi ñu koy misaal ci ñaanam tedd gu mag googu, muy Matlabu Shifaa yi mi nga xam ne wax na ne ku bëgg saafaraw na ngay saxoo di ko jàng suba ak ngoon. Ak ñaan la, waaye ndigal la ngi ci it nag, ak xamle ngi ci, ak settante la ngi ci. Mi ngi wax fenn, waaw, Matlabu Shifaa yi, mi ngi wax naan: wajal jamial ulamaai aamilin, wajal jamial aamilina muxlisin, wajal jamial muxlisina zahidin, wajal jamial zahidina nasihin, wajal jamial nasihina sadiqin, wajal jamial sadiqina faizin. Mu ne na nga def boroom xam-xam yépp ñu di ko jëfee. Xoola sidq bala caa nit a àgg, état bi muy jéego yi muy jéggi yëpp. Da nga xam.
Ay obstacle.
Waaw, da nga xam. Waaye xam rek doyut.
Fakasal bu njëkk bi.
Waaw, danaa ci potoxlu foofu tuuti. Nit ñi bañuñ xam-xam, waaye ni ñu jàppe xam-xam ak li tax ñuy sàkku xam-xam léegi moo tax mu mel ni nit ñi dañ koy radda. Waaye buñ ko sàkkoo na Sëñ Tuubaa waxoon, wala lu sell ni ko Alxuraan waxe, kon xam-xam ku ko waay fu ko waay fekk dana ko jariñoo. Waaye nit bu amee xam-xam te jaarale wuñ ko fa mu war a jaar, manes na ko bañ bañ jàpp ne xam-xam lañ bañ, te fekk du loola. Li koy indi nag lépp mooy ñàkk a dëggu. Waaye da nga xam, boo xamee da nga jëfe, boo jëfee, jëfe gi rek doyut, na ca ak sellal ànd. Boo sellalee jëf, da nga mën a am lu bari, waaye loolu ngay am bu mu la tax a jóg, bu ci teg sa bët. Dañuy wax ne boo xamee, jëfe te sellal, àdduna moom dana ñëw wuy si la. Bu la wuy see nag, waaw, Sellal.
jëfe, sellal. Benn yombu ci nag.
Déedéet.
Xam yombul.
Déedéet.
Jëfe yombul. Sellal yombul.
Sellal yombul. Nee na boo ko defee nag àdduna dina ñëw. Waaye bu àdduna ñëwee nag wasiila la, waaye du xaaya. Bu boobaa na nga jël zuhdu doxale ko sa digganteeg moom, muy dëddu àddina. Mooy lu mu bari bari bari, bu mu la tax a def lu warut. Loo ko ñàkk ñàkk ñàkk, bu mu la tax a wut wutin ko wutin wu ay. Boo dëddoo àddina ba noppi nag, na ngay wan mbindeef yi, di leen leeralal yoon wi nga jaar ba am ko, ngir ñoom itam li ñuy xeemeem li nekk ci yow, Ñu man ko moo gën ci ñoom. Ñu noppalu nga noppalu. Ñu mën koo jël di ko tasaare. Mooy nga nekk naasix. Bu loolu jàllee nag, ci la sidqu di soog a ñëw. Ci ngay soog a nag nekk ku dëggu. Dëggu moom ban.
Xam nga naasix ak sadiq. Lu doy war, lu doy waar a ngi fi sax, ndax dafa mel ne naasix bi bu nekkul sadiq day réerale.
Waaw.
Ñaareel bi ci des it, bala ngaa mën a nasixa nit, ndax fekk nga dëggu.
Waaw.
Dëggu ak ñeme, am courage ci nit ki boo koy nasixa, boo koy jox ndigal, di ko jox conseil, da nga koy jox conseil la nga jàpp ni moo gën ca moom, ca moo dëgg, ca moo baax, ca bañ koo méngale ak sa intérêt wala intérêt wala intérêt keneen. Lu am solo. Kon naasix bi dafa war a nekk sadiq.
Nga xam ne li mu koy def, ndax xam nga du ci xëcc, mën nga koo yor. Suñu xam-xam yu bari li ko tax a réer, maanaam nosax ak sidq da caa génn. Day gis ko yor dara ne misaal, dañuy mocc lii, ab dërëm a koy mocc pour accaparer ko ak monopoliser ko. Yor monopole bi dana tax mu ne njariñ dootu ci amati, dërëm la, kon ñun ñoo ko jagoo, dootu jaral te kenn mu ñëw di ko jàng si wala muy dem di ko développé. Waaye nga yore ko rek di ci, Waaw, monopoliser ko.
Monopoliser ko. Waaw.
Te dafa doxoon ba agsi ci say loxo rek.
Dëgg la.
Foofu nag bu fekkonte ne nos am na fa, kon da ciy laaj lu ko mën a amal njariñ, xamal ko keneen, kooku dem man cee am njariñ. Waaye Ad diinu nasiha, waaye sidqu nekku fa.
Addiinu nasiha. Dëgg la.
Sidqu nekku fa.
Dëgg la.
Su boobaa nag sidqu moom, lan moo ci sës? Faizin. Texe.
Kon lim résultat bi ñuy mën a indi mooy dañuy am fawz. Mooy dañuy am texe ci lépp lu mën a dugg.
Lu mën di doon.
Texe nag mën nga koo tekki réussite.
Waaw.
Mooy am li nga bëgg ci àdduna.
Waaw.
Mën nga koo tekkee félicité, mooy am texe ak àdduna, texe.
Waaw, mën nañu ko wax kejaw.
Mën nga ko am tuddee abondance ci lépp. Ci dund bi, ci wér gi, ci lépp rek. Kon dafa mel ni bu ñu bëggee suñu mbiri jag, mooy suñu mbiri jag daal, bu ñu bëggee suñu mbiri jag, dañuy dëggu. Dañuy dëggu suñu diggante ak suñu bopp.
Dëgg.
Dañuy dëggu
Am na baatu wolof bu ko xaw a jege bu ñuy wax kejaw.
Kejaw.
Waaw, maanaam nit ki ci nekk dafay am mbégte moo xam ne moom li muy yëg du ko mën a wax keneen.
Nga xam ne fierté lay am.
Waaw. Lay am.
Waaw.
Dana yëg ci biiram loo xam ne daal.
Waaw, da nga koy gis nii rek.
Da nga koy gis nii rek.
Son intérieur am na fierté bu muy yëg.
niñ koy Saa tey dafa kejaw.
Wallaay ndeysaan.
Lu tax? Yëg na ci boppam mbégte moo xam ne Amul benn dara, am na saada boo xam ne dara amatul, amul lu koy metti daal.
Saada. Jërëjëf. Ah, sëriñ Cheikh naa xam naa waxtaan wi moom dañ koy xaj na ñu boîte beneen buntu incha allah. Waaye mbokki techniciens yi junj nañ ñu ni waxtu wi ñu séddaloon jeex na. Muy sama caméraman ak sunu technicien bi nekk ci régie bi, muy sëñ Modou Diouf. Xam naa damay jéglu la, jéglu mbokk yëpp, waaye yemale fii jataay bu njëkk bi incha allah. Di dig daje mbokk yi ñuy bàyyi xel ci seen télévision Touba Média, ci seen jataay bi ñu tuddee Min Nurul Wahyi. Incha allahu taala ak mbokk mi yeneen jataay danañ fas yéene jàngaat yeneen tomb ak tomb bi sax incha allah ñu gën ko ubbi. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam.